Ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel, ñu ngi am mbégte kontaan na àndaat ak yéen bu baax a baax a baax a baax comme ni ñu ko defee saa su ne. Waaye ñu ngi am mbégte bu baax comme ni ñu koy defee tamit di nuyu kilifa diine yëpp, nii kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si l'hôpital Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañu fàtte ko ñu nga xam ñoom caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom di leen di dellu soit suñu biir. Di nuyu diaspora bi yëpp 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 yëpp. Waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ne nii ñooy mbokk internet yi nga xamante ne nii ñooy bàyyi Zarak Vision xel, seen xarit seen soppe Babacar Fall ngeen si àndaat tey. Tey maa ngi fekk fi nga xamante ni mooy Mbao, fekk fii un grand champion muy kat muy Zambala bi ko di Boy Niang. Zambala, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Babacar. Waaw, di wax gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ñooy sant waa Mbaaw yëpp, di nuyu waa Mbaaw yëpp, di nuyu axlu làmb yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla jàmm si réew mi. Di ñaanal suñu doom yi nga xamante ni ñoo nekk si ndox mi, suñu borom nit leen bu baax a baax a baax. Waaw, bañ dellu si waat seen famille.
Zambala, ñu gis ni da nga sa benn champion boo xam nekk ci yoon làmb, ñu koy doon dégg ci li nga xam ne mooy mbapat, nga jekki-jekki bàyyi mbapat bi, ñu gis la nga ñëw si li nga xam ne mooy concentré si li nga xamante ne ni mooy lutte avec frappe. La moo waraloon loolu?
Waaw, dañoo nekk dañu boole woon ñaar yëpp, parce que ñëwuñu woon rek visé mbapat bi carrément quoi, dañu boole woon ñaar yëpp nekk si mbapat bi. Mbapat bi bu ñu amul woon combat lañ siy dem. Waaw, ñu dem ba mbapat bi fëkk ñu benn instant. Carrément. Ñu dem ba benn instant ñu def si ñu wane suñu bopp nag. Wane suñu bopp bu baax a baax a baax, bañ convoqué ñu équipe nationale, ñu nekk équipe nationale. Ñu jël si lu nekk, jël si mbapat bi lu nekk. Ba gars yi dem ba toog benn instant xool xam ne kat mbapat bi mooy loolu, amatuñ lu ñu siy prouvé. Nañ dem concentré wu si bëre dóor bi. Waaw.
Mais est-ce que nekkul tamit li gars yi di wax naan mbëri boo mbëri lutte simple yi pour ñu am combat bëre dóor problème la, wala bu ñu concentré ñooñu mbëri nekk si lutte simple bi gars yi leen nga ju bëre dóor moo tax nga?
Non, si problème lay indi nag. Wax dëgg Yàlla, parce que boo xoolee bëre simple bi ay champion kese ñoo si nekk. Waaw, bari na ay champion yu mag yoo xam te ne ñu ngi si mënuñoo am combat ba léegi bëre dóor, parce que gars yi dañu leen di seetaan, dañ leen di xam. Waaw, te lamb léegi moom defe naa li ko gën a yàq mooy loolu. Waaw. Li ko gën a yàq mooy tànn adversaire. Moo gën a yàq làmb.
Moo yàq. Mais est-ce que bëri simple bi nga nekkoon, ñi adversaire yi nga doon tasanteel ak adversaire ak bëri bi nga bëri simple ni mu demee bu njëkk boobu jamono jooju ak ni nga gis mi doxee nii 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 ba léegi, amul changement?
Non, am na changement bu mag. Bëre simple bu njëkkoon la gënoon metti.
La gënoon métti.
Waaw.
La moo tax nga ne bu njëkk la gënoon métti?
Waaw, bu njëkkoon la gënoon
Parce que ren gis nañ ci ay champion yi ci wàcc de.
Laa ilaaha illallaah, bu njëkkoon la gënoon metti, parce que bu njëkkoon da ngay gis ay mbër yoo xamante ni boo nekkulee jàmbaar dëgg wala nga nekk der dëgg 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 doo jël làmb. Waaw, parce que làmb léegi da ngay gis mbër yi dugg rek nga xool xam ne ñii ñooy favori yi. Làmb bu njëkkoon amul favori. Waaw. Bu njëkkoon amul favori. Bu njëkkoon da ngay dugg si làmb fekk fa usine doole, fekk fa caaga fay ñu wow koŋ. Waaw. Booba jamono ay sele ñu ngi jóg. Ñun suñu génération ñoom sele. Comprendre nga, ordinateur rek rek. Nekk ay boy yu ndaw, ay franc. Ñu fekk fi ñoom jame, ñoom l'an 2000. Comprendre nga, ñooñu lañ ci fekkoon ay mbisaan. Waaw, ñu fekkoon suñuy grand, ñun suñuy grand lañ fi fekkoon, ñu dëgër këcc. Boo koŋ. Waaw, ñu bëreeg ñuy bëreeg ñoom. Nekk seen biir, nekk ay boy yu ndaw. Comprendre nga, da nga daan jël ay làmb foofu noonu. Da daan metti, da nga daan dugg si làmb fekk fa plus de 100 et quelques poids lourds. Waaw, mais léegi làmb léegi 32, 64 mu jeex, mënul weesu 64.
Mun weesu 64. Mais si yooyu jamono amul révélation boo xamante bu toll nii comme ni nga wax moo ñëwoon fekk moo ñëwoon ngay yéegalandoo si li nga xam ne mooy poids lourd bi, ngay rasante grand frère muy bëri ba mu bëri combat bu metti.
Boobu jamono amoon na. Waaw, déggoo, man bëri naa lamb boo xamante ni 136 lutteurs la ñu woon. 136 lamb boobu man maa final woon maak Ablaye Ndiaye.
Ban dëkk la woon?
Dakar fii la woon.
Dakar fii.
Te poids lourd yëpp a ngi woon si lamb ji. 136 lamb boobu Ablaye Ndiaye moo ko jël ci man. Moo ma daan final.
Ban final nga jël mu gën la neex ci nga xam ne làmb ak adversaire boo ko bëreel?
Waaw, bari na, mais gars yi nee nañ lamb Kaolack.
Lamb Luc Nicolaï bi.
5 millions Kaolack, Luc Nicolaï. Waaw.
Ah.
Waaw, parce que lamb boobu dama ñëw bëree, dama ñëw poids lourd yëpp wàcc. Xam nga lamb dina diis nga jël ko te doo bëreeg yenn poids lourd yi. Man damaa ñëw bëreeg poids lourd yëpp. Waaw.
Comme ñu mel kan?
Waaw, comme que mel ni Lamine Diassé Seck sama gaañ la. Mu ngi Espagne léegi. Deuxième tour Selembele.
Sele mele mel na.
Waaw, troisième tour ordi.
Ordi mel na.
Ordi, waaw. Di ko nuyu de passage, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam. Waaw, si combat bi ñoo bokk écurie, ñooy entraîné chaque jour maak moom.
Waaw, troisième tour ma dajeeg Caaga, quatrième tour ma dajeeg Caaga Fay. Cinquième tour Franc.
Franc men.
Waaw. Final bi ma dajeeg ordinateur. Ma dajeeg kii.
Ablaye Ndiaye.
Non, Ibou Senghor.
Ibou Senghor. Kon daal daan nga Franc foofu ca Kaolack.
Waaw.
Mais nga ñëw ci bëre dóor bi, bu ñu gisee nga dugg si bëre dóor bi, gis ni bëre dóor ni muy doxee moment yooyu noonu ba nga jógee si simple dugg si bëre dóor bi.
Waaw, moment yooyu noonu bëre dóor bi pour ñu amoon combat xawoon na métti trop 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 trop. Parce que man bëre dóor bi li taxoon ma xaw ko stand by sax mooy dem dugg si simple bi, mooy dama si amoon défaite bu métti. Dama bëre woon sama troisième combat ak Caatu Yoff, mu daan ma.
Caatu Yoff men.
Caatu Yoff mu daan ma, yóbbu ma top 5. Ma amoon si défaite bu métti nag. Waaw, gars yi jàpp ne damay découragé, damay bàyyi affaire yooyu noonu. Ma dem concentré wu gis mbapat bi. Dem ba gën a wanewaat sama bopp. Xam ne gars yi xam ne kii lamb boobu noonu xam nga. Waaw, suñu borom moo ñëw rek. Mu am defet. Mais mbër la. Ma dem wanewaat sama bopp ba gars yi yëpp ñëwaat. Ma amaat combat. Nekkaat si bëre simple bi, nekkaat si bëre dóor yi, boole ñaar yëpp.
Boole ñaar yëpp. Nga ñëw gis résultat.
Waaw, ma ñëw def ay résultat. Waaw.
Nga ñëw si bu ñu nga ñëw si li nga xam ne mooy bëre dóor am si résultat carrière bi. Ñu gis ni combat Zambala day xaw a yéexee, day xaw a yéex trop, mu mel dafa am day xaw a sooxe carrière bi. Lan moo waral loolu?
Waaw, benn instant dama naan ci mbër yi la. Benn instant dama naan ci mbër yi la, adversaire yi la. Benn instant dama naan ci promoteur yi la. Waaw, parce que bu dee Zambala na xariwul tëggal combat. Waaw, parce que day mobiliser. Waaw, yéen gis ngeen ne day mobiliser. Zambala day mobiliser, day ambiance. Day ambiance, day neexal stade. Man mosuma bëre ak adversaire bu mu ëpp mbooloo si stade. Mosul am.
Waaw, loolu dëgg la. Arène nationale moom war na ko sa combat.
Waaw, man damay jënd ay billets yu bari. Sama waa dëkk fii dañuy jënd ay billets yu bari. Te fii bu ma jógee ñëpp dañuy jóg. Mbaaw, Kër Mbay Fall, Petit Mbaaw, Zac Mbaaw, Ridis, Kamb, yëpp dañuy jóg. Waaw, duñu ma bàyyi ginnaaw. Heure bu ma jógee lu ma nekk ñoo ngi ci. Man dama naan sama combat jafewul tëgg quoi. Promoteur yi ma jot a tëgg xam nañ loolu. Waaw, pour man si adversaire yi la, gars yi ñoo bëgg a yàqal làmba ji. Benn instant.
Mais ñu gis ni tamit nga jëloon avance Blindé, soit bi ñëpp bëri dañ ni woon mënul daan Boy Faye ak ni mu ko daanee, ñu dem tourné waat jël Blindé, ñi naan noo waru ko jël ñu ko, soit boobu lu ko waraloon?
Non, choix bi li ko waraloon mooy combat bi nañ ma ko wax date bi jege. Mais sama combat mu doon mag Blindé. Date bi jege woon trop. Manager yi tëgg ko. Te manager yi ñoom ñooy suñu ay kilifa si làmb. Ñoom ñoo ñu yor si làmb. Ñu woo ñu ne dañoo bëgg seen combat ak Blindé. Temps lañ leen mën a fay. Kase bi sax demewul woon noonu. Yàlla xam na ko, mais combat bi li mu jege woon ba pare ñu war a ñu bañoon toog benn temps bi bëri ñu. Moo waraloon ñu jël Blindé. Xam nga, te gis nga combat bi ñu ko jëlee li ñu ci teg. Combat 2 mois la woon. Combat bi mujj na dem ba 8 mois. Comprendre loolu moo waraloon choix bi ñu jël Blindé, date bi jege. Xam nga ñu bëre ko dem seeti leneen. Pour mën a bëriwaat mois de juillet wala mois de août. Mais combat mois de mai lañ ko waroon bëree. Loolu la ñuy waxoon, loolu taxoon ñu jël combat bi.
Mënoon ngeen jël combat bi. Mais ñu jékki-jékki su ba si jour combat bi ñëpp naan Zambala Blindé léegi si dee ñëw duñ ñëw, ba jour combat ménagère sax boo laaj jour combat bi dañ naan dee ñëw, ñu jékki-jékki gis ñu leen ngeen ñëw bëri si. Ñi naan ñaari mbër dañ ko déggoo nañ ko déggoo.
Non, man aw ma numéro benn mbër. Bu dul numéro sama waa écrit. Aw ma numéro benn mbër. Aw ma fan fu may déggoo ak Blindé. Blindé contrat moo ñu boole woon, ñu waroon bëri. Comprendre nga. Xëj na man li ma dal looloo ko dal. Lu ñu dal ci combat bi dañoo jox avance. Woowu ñu wax ñu dara. Kenn waxuñu dara. Xam nga mbër boo ko joxee avance mu yor sa xaalis di préparé wu ci. Du sa xaalis rek lay préparé wu. Parce que avance yi ñu jox mënaluñ dara. Wax dëgg yàlla. Comprendre nga. Blindé li ma dal looloo ko dal. Làmba ji dañ ko waroon bëri mois de mai. Ñu pousse làmba ji. Comprendre nga. Nañu làmba ji yóbbuwaat nañ ko ba mois de août. Mois de mai. Juillet, mois mai, juin, juillet, août, ñaata mois lañ ci tegaat?
5 mois.
Te waxoo mbër mi dara, waxoo ak mbër mi dara, waxoo ne da nga koy dolli xaalis, waxoo ak moom dara. Nga bàyyi ko ci biir toog un bon jour ne ko tey la signature. Comprendre nga. Problème yooyu noonu dama ne woon du ma si sax ñëwaat. Xam nga dama ne woon lu waroon tax sama carrière la rek tax na si ba pare. Mënatuma ci dara. Comprendre nga, dama koy sant yàlla nag bu baax. Ñu ne ñu làmba ji pousse nañ ko. Buñ ko poussé, xam nga ñu wax ak suñu staff, wax ak ñoom, ñu ne ñu da ngeen di bëre, mënuñu si dara. Mais làmba ji li ñu si métti ba gën ñu see métti mooy làmba ji dañoo toog ba le 28 juillet. Le 28 juillet. Jour boobu ñu problème bi amee Ousmane Sonko, ñu jàpp Ousmane Sonko, affaire yooyu noonu. Comprendre nga.
Moment boobu Blindé amoon na combat MMA. Mu dem bëri ji MMA. Léegi le 28 juillet boobu noonu lañ ñu woo nañu làmb ji pousse nañ manifeste kii yëpp jusqu'à nouvel ordre. Ñu ngi ak manifestation yi fi amoon. Léegi ñu toog ba le 3 août. Le 3 août 21 heures ñu woo ñu ne da ngeen di bëri le 5.
Le 3 bi.
Le 3 bi. Loolu moo waral cool yi yëpp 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 yëpp. Loolu moo waral man ñëw ma, Blindé ñëwul.
Waaw.
Cool yi yëpp loolu moo ko waral.
Kon leeral yi moom am na solo parce que ñu bëri réeré woon nañ loolu sax ba ñu bëri moom xam nga làmb dafa bari coow.
Non, làmb ji semaine combat bi lañ ñu woo nañu pousse nañ làmb ji jusqu'à nouvel ordre. Ba le 3.
Ñu woo leen
ñu waat ñu nañu da ngeen di bëri le 5. Même pas 24 heures, même pas 48 heures.
Loolu loolu la waar parce que déggoon nañ ci ay rumeur bu ne.
Waaw, làmb gi rumeur bu ne am na si.
Ay Ay boy ñang waxoon na ko ñëwal bëre ji ma gérer lépp ak lu ne dégg nañ ko ci daal.
ku nekk a ngi wax nag. Non, ku nekk a ngi wax. Lu ne gars yi wax.
Mais loolu amul kon.
Mais lu ne gars yi wax nañ ko. Làmb ji, mais li ma la wax nii loolu moo am si làmb ji.
Loolu moom ci làmb ji. Mais instant am na adversaire nekk sa kanam.
Non, bari na.
Comme ñan nga jàpp fi français adversaire parce que Zambala instant yi comme ni nga waxee Mbaaw, Kër Mbay Fall, Kër Massar, Petit Mbaaw, ñëpp namm nañ ki nga xamante ne mooy Zambala.
Waaw, boo xoolee sama kaw man damay génne sax booy di ma attaqué dal sama kaw yaakaar ne affaire bi ci man Waaw, te Yàlla xam na ne affaire bi ci man.
ci yow la. Mais arène nationale dala nam sax ba nga koy mujj sa digganteeg Boy Faye da nga fa def noonu.
Waaw, man damay mobiliser. Man damay mobiliser carrément. Man ma jógee fii gars yi dañuy jóg. Déggoo ma ne damay génn booy di ma attaqué yaakaar ne affaire bi ci man la. Ñàkk a bëre bi ci man la, dara ci man. Waaw. Xaw ma nag ci kan la.
Mais say français adversaire fi mu toll nii ñan la?
Non, samay adversaire la ñoo nangul bëre man gars yaa ngi fi amuñu combat.
Comme ñan?
Di wër ay grand frère. Am na ñoo xam ne sax bëgguma leen lim.
Mais am na ñoo xam ne te làmb tollatu di lim parce que boo limee tamit amateur yi xam nañ ni Zambala mi champion la, ñi muy lim ni war na bëre ak ñoom parce que amateur yi xam ne ñoo bëgg Zambala.
Dama ne la ñetti adversaire yi laa mujjee bëreel. Mamadi Ndiaye laa bëreel. Serigne Ndiaye 2. Boy Faye. Ñooñu laa mujjee bëreel.
Ñooñu nga mujjee bëreel.
Waaw. Kon yow war nga xam sama adversaire si làmb.
Sa digganteeg Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior làmb la.
Làmb.
Bu ko bëggee làmb la.
Bu ko bëggee.
Man awma problème. Awma problème, dafa ñu fi lu ma deful ci làmb. Daanuñu fi ñu ma daanul.
Yaag Forza.
Maa ngi gën a waxee adversaire fuuf.
Yaag Forza bu Fass.
Làmb dàq ko.
Te ay adversaire de taille ngeen.
Adversaire de taille lañ.
Yéen ñaar.
Waaw.
Ñooñu daal jàpp fu mu toll nii moment yi moom est-ce que bu la contacté woon ndox la comme avance Zambala Eumeu Sène Junior bi ngi traîné nga jël nga jël avance.
Non, du ma fi nekk sax di xalaat parce que xam nga la moo tax. Dëkk bi ñoo bëgg sama combat jamono ñu toll nii. Parce que man depuis boobu ba léegi pour sanction beex yëpp am. Tey laa ci gën a nekk. Waaw, parce que ñaari détails yi yàgg naa ko dund ci làmb.
Dëgg la.
Toog naa fi 4 ans yoo xamante ni bëréew ma. Te bu ma ñëwaatee dafa mel ni ku toog un mois bëréewul. Waaw, man làmb laay dund, mbëru làmb laa. Mais làmb ji léegi dafa commencé yàqu. Làmb ji léegi mbër yi bëreetuñu. Làmb ji léegi boo mënee bëre mën a xeex doo bëre.
Doo bëre.
Waaw, gars dañu lay moytu carrément, dañuy dem séance say vidéo di la moytu carrément.
Mais saison ren bi gis nga ni mu débuté, combat yi mag yi bu njëkk si cappaandaw kii bi lañ ko daan gis. Mais léegi gis nañu combat yi mag yi day mooy tijji saison bi léegi ak ni mu noo gisee jàngat.
Waaw, làmb moo tijjaku. Làmb moo tijjaku, commencé wane boppam. Làmb ji dafa tijjaku. Commencé wane boppam bu baax a baax a baax a baax. Kon gars yi li ñuy def grand frère yi du may sens. Du may sens yenn booy. Yenn grand frère yi nga xamante ne demuñu si kaw nañ ñu may sens. Ñu yëg.
Non.
Làmb ñun dañoo war a bëri suñu biir, si kaw dafa wéet. Gars yi wax nañ ko, si kaw dafa wéet, ñoom adversaire ñoom VIP yi xam nañ ko. Boo commencé may yenn booy sens. Comprendre nga, man dañoo war a bëri, dañoo war a may sens ñu bëri, ñu dañoo war a yéeg. Man sama génération. Man Reug Reug Franc la génération doon. Waaw, ñoo ma njëkk a dugg si làmb tuuti nag, mais bariwul ay un an. Mais ñooñu ñooy sama génération, ñooñu laa mboppatan dool. Ñooñu laa génération dool si làmb. Waaw.
Mais ñu gis ni nga nekk benn écurie boo xam ne muy écurie bu école de Boy Niang. Mu bokk ci espoir yoo xam ne bu gis nañ mu daje ay espoir yi làmb ñu bari ñoo xamante ne nii ci qualité bëri dañuy gis ni écurie bi da see bari le ñu doon bëri ay génn ay lutte simple si dem di jël, xam nga xale yoo xam ne dañuy wane bopp seen lutte simple, xam nga ñu gis ne ay or yaa ngi fa, ay ordinateur yaa ngi fa, ay papa laay, bari na ay mbër yoo xam ne car macha Allah ñu ngi fa di wane seen bopp. Écurie est-ce que lu jaraloon jóge fii soit écurie Boy Niang, soit boobu lu ko waraloon dem école de Boy Niang bi?
Non, école de lutte Boy Niang ma fay dem booba booy la, booba xale la. Bon, maa ngi nekkoon écurie Mbaaw fii. Mbaaw amoon am na écurie. Maa ngi nekkoon écurie Mbaaw fii, nekk fekk samay grand frère, samay mag. Ñu doon bëre. Man sama mag ma suñu taaw da doon bëre. Écurie Mbaaw fi la nekkoon. Nekkoon fi ak ñoom Jeylaani, ñoom Ablaye Pouye numéro 2, ñoom Thiat ama ñoom Africa. Ñooñu laa fi nekkandool, ñoom général, ñoom ama neex numéro 2. Ñooñu laa nekkandool fii. Ñu gis ne am combat dañuy jafe trop trop, di nga Mbaaw ni mu ruxee woon. Waaw, dafa ruxee.
Comprendre nga, man ma xool xam ne man maak ñii, waaw, bu ñu nekkee fi mënuma di xëccoo ak ñoom ay combat, affaire yooyu noonu, te maa seen rakk la. Ma ne naa def choix génn wane sama bopp. Sa moment boobu maa ngi bëri mbapat. Maa ngi bëri mbapat, moment boobu damaa te si mbapat, mën naa bëri saison lëmba duma daanu. Mbapat ma génn dem école de lutte Boy Niang. Ma dem, bi may dem école de lutte Boy Niang sax, année boobu noonu dafa fekk ñu aj équipe en 2013.
Mooy jamono problème sos bi amee.
Waaw, fekk ñu aj équipe bi quoi, man ni may dem xaw ma si dara. Rek ma demee ñu expliqué ma loolu, ma ne man ñëw naa ba pare. Aj nañ équipe bi daal, ñëw naa ba pare, maa ngi fi ba kër baa ñu aj équipe, man xale la, affaire yooyu noonu. Yàlla def année boobu, même année bi ñu aj équipe bi. Année boobu noonu 2014, avril 2014, ma bëri sama premier combat arène.
Ci école ak école de Boy Niang.
École de lutte Boy Niang. Ma ñëw ñu téye ma, paa bi def ma comme doomam. Waaw, mooy dem entraînement, buy dem entraînement ma ànd ak moom, téye sac bi, ànd ak moom dem.
Moom déggool.
Waaw. Moment boobu Boy Niang ne mu ngi États-Unis, ñëwagul sax. Moment boobu Boy Niang mu ngi États-Unis, ñëwagul. Xam nga Boy Niang bi nga ko sanctionné dafa dem, moom dafa demoon États-Unis.
Waaw.
Moment boobu mu ngi États-Unis. Bu ñuy dem, maay dem kër paa bi, jël sac bi, ànd ak moom dem. Ba nii Boy Niang ñëwee. Ñu wàcc suñ combat Boy Niang Baye Mandione. Comprendre nga, ma ànd ak ñoom bokk ci préparation bi.
Bokk ci
Ma ñëw rek bokk nag. Waaw.
Mais moment yi nga ñëwee nag, boo ñëwee rek bokk ci équipe bi, war a ñëw si waat mbaaw ak waa mbëri mbaaw yi, après léegi am ñoo xam ne gis ñu gis la si ni nga ñëw foofu am équipe, am combat, taxawaay bi foofu, jàppale bi ñu la taxawoo, ngay ànd ak ñoom combat yi mag ñu la ciy gis ngay ànd ak ñoom, est-ce que amul woon yeneen mbëri lu bëggoon topp tamit?
Non si, après man bi ma génnee am naa man bi may dem, maa ak sama benn copain ñoo ànd. Ñu naan Omar Sakho Baye Sall. Sama gars yi moom mu dem Pikine mbooloo, moom ma dem école de lutte Boy Niang. Après si laa gis yenn gars yi bëgg, yenn gars yi commencé génn ndànk-ndànk nag. Waaw, parce que da nga gis ma dem sama première année boobu trois combats laa fa bëre. 2014, trois combats arène laa bëre.
Ak école de lutte Boy Niang.
Ak école de lutte Boy Niang, waaw.
Nga ñëw ñu gis ko jël ànd ak combat yi. Nga ma ngeen di préparé, nga préparé yan moment nga commencé préparé wu ak Boy Niang combat, ngeen di préparé ak moom combat, di contact ak moom, di ànd ak moom, di yéeg dina.
Première année.
Sa première année.
Sama première année laa commencé ànd ak moom.
Nga commencé ànd ak moom.
Waaw. Parce que damaa ñëw ñu testé ma. Boole ma ak booy yi may bëre ak ñoom. Ñu gis ne kii am na bëre. Ma ñëw njàpp beneen bés takkal ma gant. Boole ma ak yenn booy yu weex yi boobu am na booy yu weex yu newoon foofu noonu. Ma xeex ak ñoom. Xeex ak ñoom xeex yu jaar yoon. Année boobu sama première année, Boy Niang Baye Mandione. Boy Niang Baye Mandione, man bokk naa si ñuy répété combat bi, ñuy préparé combat Waaw, sama première année 2014.
ñu préparé combat bi. Mais yéen combat nga préparé, ngeen préparé équipe Boy Niang, muy combat bu ngeen préparé ko préparation boo xam ne musul am si ay combat.
Combat yëpp.
Combat yëpp.
Combat
Mais am na si combat boo xamante ne combat bi nii.
Laa ilaa, préparation bu ñëw da ngay jàpp ne bii moo gën a tar. Waaw, combat yëpp.
Combat yëpp.
Combat yëpp wallaahi.
Mais ngeen dëgmal bis bu am solo, le premier janvier instant yi moom Boy Niang moo fi sës, loolu gars yi di wax naa moo fi sës capacol bi. Ñëpp nee nañ Modou Lo moo moroomu xale, ngeen koy waaj préparation. Gën nga gis Boy Niang?
Boy Niang ñooy nekk chaque jour. Waaw, Boy Niang maak moom ñooy nekk chaque jour.
Yéen a ngi yéen a entraîné noonu, yéen a ngi ko noonu.
Ñooy nekk chaque jour maak moom. Waaw.
Kon ñu naan Boy Niang dafa génn dëkk bi, mu Boy Niang mu ngi fi.
Ah, Boy Niang moom muy. Maak moom ñooy nekk.
Yéen a nekk.
Waaw.
Mais yéen a ngi préparé.
Ñu ngi waaj bu baax.
Bu baax. Noo leen waajalee Modou Lo? Modou Lo yaakaar naa ne moom, ah, Modou moom neexu ñeexu ñebe de.
Waaw, Modou adversaire la rek, adversaire la comme yeneen adversaire yi. Waaw, na combat bi day xaw am pression tuuti si ñun, liggéey xam nga rek Pikine ni mu demee, affaire yooyu noonu. Mais yàlla baax na, day ñaan suñu borom ànd ak ñun rek. Waaw, adversaire la, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax.
Mais adversaire yi Boy Niang doon bëri ak Modou Lo am na différence.
Waaw, parce que adversaire yëpp adversaire lañu. Mais boo xoolee adversaire bu nekk ak ni ñu koy préparé. Adversaire boo gis am na différence ak moromam.
Ban différence ngeen jàpp ni moom la am diggante yenn adversaire comme ay Balla Gaye 2, ay Lac de Guiers, Tapha Tine ak Modou Lo mi, différence bi? Parce que bokk Boy Niang bokk na si mbër yi nga xamante ni moo ëpp lu mu bëreeg si VIP ñu si kaw. Ci ay moroomam. Mais ñu ko ne adversaire yëpp ak di am na différence, comme bii am na différence, adversaire ak Boy Niang ak Modou Lo, différence bi lan la?
Ah non, man moom sama mbër laa xam quoi. Modou Lo mooy loolu, suñu grand la, dañ koy jox suñu wàcc, dañ koy jox wàcc waayam, jox ko lépp. Waaw, mais ñun man sama mbër laa xam. Carrément. Ñun dañuy ñëw rek nañu def leen lii, ñu def lii. Ñun école de lutte Boy Niang noonu la ñuy doxee. Waaw, dañuy ñëw nañu dox. Am na ñoo xamante ni ñooy wax nii la ñuy war a bëree, ñooy wax nii la ñuy préparer, nii la ñuy entraîner, nii la ñuy defee lépp. Waaw.
Mais di ngeen dem entraînement Ak comme ni nga ko waxee, Pikine si dynamique yi Pikine nekk. Ama daanu, Eumeu Sène daanu, Boy Niang war a ñëw relever défi bi. Ba dooy saa yoo dem entraînement ba si yàgg sax ngeen xaw a waxtaanee loolu, mu nekk seen xaw benn pression seen.
Non, ñun entraînement amul waxtaan. Waaw, ñun entraînement bu gars yi xasee, paa yi xasee ba ne tel, coach yi taxaw foofu, sa bopp ngay tal. Foofu da ngay xam ne yow coono moo coono dikkal na la. Amul waxtaan, amul wax ak kii, amul wax ak kële. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais yaakaar naa ne paa yëpp, paa Pikine yëpp instant fi ñu ngi si ginnaaw Boy Niang.
Waaw, Pikine gi yëpp mu ngi si ginnaaw Boy.
Est-ce que yéen a ngi leen di gis ay entraînement wala taxawaay?
Waaw, ñu ngi ñëw, ñun paa yi, ñun ak ñoom ñoo mës a for, ñoo mës a nekk entraînement, ñoo mës a def lépp. Waaw. Waaw, préparation bi ñu mënti am, da ngeen di gis ñoom ñëpp si ginnaaw.
Waaw, jaajëfal naa la, maa ngi lay jaajëfal, Zambala.
Jaajëf.
Jaajëf, tàggool ko ñu dem rek.
Waaw, di wax waa Mbaaw, di leen wax ne leen combat bi léegi mu ñëw, nañ jàpp rek te bàyyi. Maa ngi samay entraînement chaque jour, comprendre nga, maa ngi si chaque jour, bàyyiwuma benn yoon. Tey laa ko gën a gëm. Di wax gars yi ne leen tey laa ko gën a gëm. Waaw, jaajëf.
Jaajëf mbokk yi, kooku mooy Zambala. Na ko gars yi jël nag, adversaire la boo xamante ne ni adversaire la, dafa war a bëree. Na ko gars yi jël, promoteur yi. Zambala ngi naqarul utal adversaire, naqarul waxaaleel, te stade bu ñëwee day neex, day dina indi ambiance, dina mobilisation, amateur dinañ kontaan bu bëree, bu xeexee. Kon na ko gars yi jël. Jaajëfal naa la, Zambala.